Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yu tedd yi nuy seetaan ak fu ngeen mën a nekk ci biir àdduna, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi yëkkati sunu kàddu te tuuti ci lool, waaye di ko yëkkati ci ndigalul sunuy kilifa. Te su ma ci tuddee Sëriñ Afe Muxtaar Buso al imam, ci ndigalam la ñu yëkkatee kàddu. Mu jox ñu ndigal ginnaaw bu nu bàyyikoo ci sunu kilifa nun ñëpp, mu Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Mbooloo mi nga xam ne mooy Muqaddamatul Xidma laxasaayu ci ndigalul Cheikh Saliou Mbacké, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer. Mu jox leen ndigal, ndigal loo xam ne lu mu fonk la, ndax lam gën a fonk muy jumaay Tuubaa ak li jumaa ji ëmb, foofu la leen jox ndigal lim leen jox ñu sellal jumaa ji, ni ko Sëriñ Abdul Ahad waxe sànq, di ko sellal, di tàqale jigéen ñi ñuy ne fañ war a ne, góor ñi ne fañ war a ne, ñu fi nekk itam di taxawaalu, ñu fexe ba ñu sori jumaa ji, ñu fi nekk te nañu war a yiwee des na, ñu fexe ba ñu sori jumaa ji, fexe ba luy sobe wala lu taq-taq mu sori jumaa ji, saytu jumaa ji, jubbante sàppe yi, aar jumaa ji ak li wër jumaa ji, ñi fi nekk di jaay sës rëkk ci jumaa ji, ñi fi nekk di yalwaan sës rëkk ci jumaa ji yëpp ñu taxaw ci, julli iid yi ñu taxaw ci, gàmmu ñu taxaw ci, weeru koor ñu taxaw ci, di def ay ndogo yoo xam ne ku fa ñëw xéewlu nag, di waxtaane diine, diine ju neen batt ak njàngaleem Serigne Touba, ñu koy waxtaane ak mbooloo mi. Loolu lépp ak nag yeneen yi ak yeneen, Serigne Saliou moo ko digaloon mbooloo mi ci ndigalul Serigne Afia Muxtaar Bousso. Ñu taxawee ko, da ci def seen kem kàttan, ànd ko Serigne Saliou, mu sant leen, gërëm leen, di leen ca soññ, di leen ci ñaanal ba ab liggéey mat muy ji sunu borom. Yàlla na ko Yàlla doole ay leer. Ba mu demee, Cheikh Mouhamadoul Amine ñëw yeesal ndigal la, def ci loxoom, def ci xelam, ànd kook ñoom. La muy gàtt gàtt, liggéey bi Sëriñ Baara da caa feeñ, da caa fés ba wuy ji sunu borom. Yàlla ko Yàlla doole ay leer. Cheikh Sidil Muxtaar ñëw yeesal ndigal li nga xam ne ay kilifaam ñoo ko joxe woon, soppiwu ca dara, wàññiwu ca dara, ànd kook mbooloo mi, bëggee mbooloo mi lool, safoo mbooloo mi lool, ànd ak ñoom liggéey bi ba sunu borom moom ko. Yàlla na ko Yàlla doole ay leer. Yàlla teg fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne nag moom mbooloo mi ba mu sosoo 94 la àndoon ak mbooloo mi. Moom naka jëkk dafa laxasaayu toppee rek, moom am kilifa moo ko gënal doon gi mu doon kilifa ñëpp tey, am kilifa moo ko gënal. Mësta seetaan mbooloo mi ci jëf, mësta seetaan mbooloo mi ci wax, di soññ mbooloo mi, teraang bu mu man mu koy defal mbooloo mi, ba Yàlla def yen bi tey ne ci loxoom, mu ne xelam dal na, xolam tam sedd na guy. Waaye nun ñii de, nun la sun xel gën a war a dal, nun la sun xel gën a war a sedd, ndax kilifa gu mat kilifa ku ko Yàlla defal da ngay wax alhamdulilahi rabbil alamin. Te kilifa gu mat kilifa la. Te ni mu ko waxee, nee na fas na yéene na mu ànde woon nun démb di jot ndigal di ko yeggale ci nun. Tey ndigal ñëw na ci moom, fas na yéene ànd ak nun. Te nee na lépp lu ñu nas, lépp lu ñu xalaat, lépp lu ñu seet ba rafetloo ko, bu agsee ci moom da ci ànd ak nun. Waaye loolu dal na xel, loolu sedd na xol.
Kon nanu gën a futtiku, nanu gën a laxasaayu, nanu gën a góorgóorlu, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, kenn ku ne wet ga nga mane, kenn ku ne am nga loo man, kenn ko wet ga nga mane na nga fa laxasaayu, liggéeyal fa lislaam, liggéeyal fa Cheikhul Khadim. Kon liggéey bi ñu teg ci loxol Sëriñ Afe Ahmadul Muxtaar, mu ànd koog sunuy mag, ànd koog sunuy classe, ànd koog sunuy rakk, yàlla nañ ci am ndam lu kawe sunu njort. Yàlla nañ ci daje ngërëmul Sëriñ Touba, yàlla nañ ci am ngërëmul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax kat am na ci nun yaakaar, te it yaakaaram du tas mukk ci nun. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.